Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boor nu jéggal. Ma bàyyi la kon nga nuyoog bokki téléspectateurs yi, incha allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam
wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki atub As-Samadiyya TV, maa ngi nuyu ay siyaare bokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, waaye tàmbalee nuyu bi ak siyaar bi ci saaxibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ci teg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye dellusiwaat ci at bi di nuyoo ak Cheikh Abdou Samad Mbacké ibn Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne ci yaatal liggéeyub lislaam bi ci tool bi nga xam ne ñëpp ci war a bay, te mu ci bay mbay mu yaatu ci waar woo xam ne wu am solo la, te mooy jàllale lu baax, noonu lañ ko mën a tudde. Di nuyu it technicien yeeg seen invité yooyu benn par benn, kenn ku ne maa ngi koy ziyaare bu baax. Di dugg rek mubasharatan ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan. Buñ ne ngëneel nag ci bis la bis ba gëne moroomum bisam, du fenkital jant ba ak soga, waaye lay xew ca bis baa tax. Bisit bu ko moroomum bisam di gën, lam ko gëne mooy lam ko ëppale lu baax ca la jant ba fenk. Kon loolu lañ bëgg a waxtaane. Fukkeelu fanu weeru tabaski, ngëneel lu màgg la am, waaye ngëneel la du lenn ngëneel, ay ngëneel yi ngëneel yi ngëneel la, ndax mooy fukki fan yi njëkk yi suñ borom barkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski. Nañ taxaw foofu ci point boobu, wax baatu tabaski.
Nañu taxaw ci baat boobu muy baatu tabaski. Mel na ni kon dana dellusiwaat moom Serigne Makhtar Kébé moom Serigne Saliou, ni mu ko tànnee, ni mu ko tàmbalee am na solo lool. La weer di gëne moroom ja nekkul ca sow jant ba wala fenk ga. Tàmbale woon na leeral lu ama solo, mu fas yéene ñëw nag ci baatu tabaski ci boppam. Kon mel na ni ni ma ko waxoon léegi rek, tabaski nekk ci biir fukki fan yooyu nga xam ne biir fukki fan yooyu bokk na ci fukki fan yi gënal suñ borom, muy fukki fan yu barkeel, fukki fan yoo xam ne des na ci digle ak jaam Yàlla. Sëñ Maxtaar, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Kon muy ngëneel loo xam ne niñ ko waxee léegi, li bis di gëne moroomam, xew-xew ba cay xew la ko gënee. Sil xijja nag muy weeru tabaski am ngëneel lu rëy ci fukki fanam yu njëkk yooyu, tàmbalee ko ca benn fan ba, ba ca juróom-ñett ya, ba ca juróom-ñeent ya, ba ca fukk ya. Suñ ne ba ca juróom-ñett ya mooy yowu tarwiya, mooy Bisub juróom-ñetteel ci la ajkat yi jëm Muna, ñu naan ko Minan, ngir waajal bisub Minan bu màgg boobu.
Tarwiya.
Buñ ne yow mu Arafa nag mooy bisub juróom-ñeenteel ba. Buñ ne yow mu Naxr te mooy bisub loj ba, mooy bisub fukkeel ba. Ñetti fan yooyu nag li tàmbalee ci benn, ñaar ba ci juróom-ñaar yépp rëy ngëneel, waaye ñetti fan yooyu dañ cee raw. Ngëneelu bis bi li ko rëyal mooy suñu borom moo ne wal fajri wala yaalin ashrin, mi ngi giñ ci fenkuk fajar ak fukki fan yooyu nga xam ne mooy fukki fan yi. Layaalul ashr, borom xam-xam yépp dañ ne mooy fukki fan yi del xijja, te suñu borom du giñ ci lu dul lu rëy. Kon alxuraan moo saxal rëyu fukki fan yooyu, suñu borom giñ ci ne mi ngi giñ ci fajar mi nga xam ne mooy tàmbali bis bi, waaye mi ngi giñaale ci fukki fan yooyu nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski. Kon giñ gi suñu borom giñ day tegtale ne kon fan yooyu lu rëy rëy la. Fan yooyu boole liñ tuddee yaayi jaamu Yàlla yépp, fan yi da koo boole. Yaayi jaamu Yàlla yi buñ ko waxee ci bis yii yu tedd yu màgg yii, ci la mboolem jaamu Yàlla yu màgg yépp daje. Muy julli am na ci, woor am na ci, saraxe am na ci, aj am na ci. Te yooyu nag kenn musta gis mu dajee ci lu dul ashura del xijja, mooy fukki fanu tabaski. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: ma min ayaamin al amalu salixu fiha ahabu ila Allahi min hadihi al ayaam. Amul benn bis ci bis yi jëf ju baax di ca baax ju gën a baax ci bis yi. Nga xam ne kon nee na fu bis di baaxe Jëf ju baax di fa baax, bisi fukki fan yi dul xijja mooy fukki fan yi tabaski moo ci raw. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, wala al jihaad fi sabilillah, ba ci xeex ci yoonu Yàlla sax? Yonent bi saa sallam neen ba ci xeex ci yoonu Yàlla li muy rëy rëy, jëf ju baax joojee gënta rëy, gënta gënal Yàlla jëf ci fukki fan yi del xijja muy tabaski. Daan na xanaa boog góor gu génnoon di xeexi day yóbbaale alalam dara dellu si di wucca, kooku dong daal lañ wax ne jëf na jëf ju toll ne jëfi fukki fan yi tabaski. Kon loolu rek tegtal na ci ngëneel rëy rëy la. Sun borom nag bu rëyalee dara, ku cay def lu baax, donte mustahab la, muy lu ñu sopp la, sun borom da koy rëyal kemt laayal na mu rëyale loolee ñu sopp ba mu jóge ca. Waral na kon tabaski mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, buñ ko xoolee rek ci jàngat lu gàtt, sun borom moo ko digaloon sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ca doomam ja Ismaila alayhima salaam. Ndigal loolu sun borom digaloon bàyyi ci doom foofoot ci tabaski la xewe woon. Am na ab jàngat, ndax kër la goo xam ne ñett fa ne, baay ak doom ak yaay. Baay ba mooy yonent Yàlla Ibrahima, doom ja mooy Ismaila, yaay ja mooy yaayu Ismaila, ñaan ko Hajara. Kon kër gu déggoo la goo xam ne nos nañ nos ba bépp jox ko boroom kër ga muy Seydina Ibrahima. Ndax ki ñuy bëgg a rey, rey lañ wax nag, bokkut ak tëj, bokkut ak dàq, bokkut ak dóor, rey, éliminé. Kooku boobu bakkan ku ko nangoo jox sa baay, doom yépp war nañoo jóg taxaw ci bisub tabaski ne doom day déggal baayam. Doom nim neexee nga xam ne saa doom ji bu ko dóor ak sama doom ji da nga ko bañ, lu mu def nga sonal ko, bari na ci kër yu muy am. Soxna soosu bi ko ndigalal suñu borom dabee dana ko defal li la sa borom sant. Doom ji it mu wóor ko ne buñ tegee paaka bi ci baatam bi bu daggee dootul dundati, mu ne ko if'al maa tu'mar, defal liñ la sant. Kon ndekete kër defal liñ la sant lay sant. Waaye borom kër gaat war naa jub déggal boromam bu déggal gu toll ne lépp lu muy def ca kër ga na ko ko sun borom sant, lépp lu muy tere ca kër ga it na ko ko sun borom bàyyiloo. Ndax kat Ibrahima ci ndigalal borom la ko defee, waaye defu ko ci coobare, defu ko ci soxor, defu ko ci bañ doom, defu ko ci sonal jabar. Soxna saatam nangul ko ko ne ko bu ko sa borom santaane dara des ci lu dul def. Doom ja ne ko itam nag defal liñ la sant. Kon diggante faa'il bi ak maf'ulun bihi mi ak naat bi, ñoom ñëpp dañoo déggal suñu borom. Loolu nag rëy gu déggoo waa kër googu déggoo rëy gu mu rëy moo tax nag kër yépp tey ci kaw suuf te seeni borom di ay jullit, ñoom ñëpp sant nañ leen ñu tuur deret ci bis bu tedd boobu, ngir fàttali ko ndigal lu amoon ci kër diggante borom kër ga ak doom ja ak waajur wu jigéen wax. Kon ngëneel li li muy rëy rëy kon dana delluwaat ci ñett ñooñu, ñoom itam des leen fàtte ci ngëneelal fukki fan ci tabaski. Sun borom it baax gum baax néewu la lii ngay def lenn nga ci amee wala doo ci amee lenn, daf ko ne dana ne nga def ko ngir man, li ki des lépp suñu borom moo ko res, li ñu naan maa ko res. Bi nag bi soxna si nangoo, doom ji nangu, baay bi nangoot, ci la leen jotale am xar. Xar moomee tey mooy suñ xar yii. Kon suñ borom du wor, te it borom ngëneel la lu màgg, te bu la santee rek demal def, résultat yi bu dikkee moom moo koy lijjanti. Loolu itam mat naa bàyyi ci fukki fan yi ñu ñëpp xam ko. Màgg gi bis bi màgg nag, kon loolu bokk na ca kër gu baax lay tegtale. Bu tabaski jotee kenn ku nekk na xool borom kër gi, na xool digganteem ak borom njaboot gi, nañ xool seen digganteeg seen baay, soxna yi nañ xool seen digganteeg seen borom kër. Suñ ko defee te lépp tege ci yoon, tabaski danañ jox baat ba, waaye danañ joxe itam maanaama. Suñ ko defulee nag lu dul rek mbumbaay ndaataa talax, lekk ca naan ca, fàtte li warloon événement bi. Kon fukki fan yu màgg yooyu ñu doon wax léegi kat ngëneel la des ko gis. Kon nag ngëneel la, boo ca wooree dañ koy ful, boo ca saraxee dañ koy ful. Bi ci desit mooy mu amaat beneen événement boo xam ne mi ngi ko porté. Bis la boo xam ne fukki fan ya bu jotee nee nañ la ca Makkatal Mukarrama lam fay tegtale mooy dootoo fa xàmmee ab ministre ak gouverneur ak président ak kenn.
Ñoom ñëpp dañuy bokk lu ñuy sol, bokk lu ñu mel, bokk lu ñuy wax. Labbayka rek wuyu nañ la.
Labbayka
Fukkeelu fan ba. Kon musaawaat bi ñu tuddee muy égalité wala ñu tuddee ko yemoo, ñi koy jàngale ñëpp dañ koy jàngale te amuñu alloo ji. Islam moo am alloo ji, Yàlla nañ ko dégg nag.
Amiin.
Ndax lu weex lañ fa sollu, ku fa sol lu ñuul bokkoo, tarax laayu la, lu waay bari bari xaalis doo ko damina, ak lañ ca waral lépp ñëpp bokkle ko. Doo xamee sàmm bi ma nga fa, baadoola ba ma nga fa, baykat ba ma nga fa, buur baa nga fa, keneen a nga fa. Donte buur yi sax dañ leen a utal fu ñuy jaar it, buñ fay jaar dañuy mel ne rek ñay jaar fépp nañu mel. Kon ba léegi dàqonte wut ne Yàlla moom li mu santaane xameewu ci nguur ak baadoola. Kon loolu tam day tegtale ne lislaam benn la, diine bennoo la. Moo tax benn boroom xam-xam ne woon ku xamutoon ne sun borom santaane na aj wala sun borom bu santaanewul woon aj, ab julit fi muy jublu ba mu juddoo ba tey ba am 50 at wala ba am 40 at ba mu am 30 at, ñu ne ko ak kaaba la tudd, mu ne war naa seeti, bu amee xaalis war naa dem seeti kaaba googu ba xam fu mu nekk. Waaw, def voyage touristique seeti kaaba gi ba xam moom lim doon jublu nu mel. Sun borom baaxewaale ko ne ko boo demee ca kaaba ga di ko seeti nag, am nga fa ay njariñ yoo xam ne lakum fiha manafi, am ngeen fa ay njariñ yoo xam ne yenn njariñ yi li nga kumpa gi day dañ, leneen njariñ li da nga yëg ne Yàlla ñëpp la yemale, leneen njariñ li joxe nga sa aj gi nga xam ne mooy sa farata ji nga xam ne suñu borom la ko sant, te xajjul mabruur laysa lahu jazaa illa al janna. Lépp kon mi ngi aju ci rokkasu ci fukki fan yi nga xam ne moom ngeen di bëgg a waxtaane. Baatum ngëneel nag mooy lan ci arab? Parce que al fadlu lu baax daa ñëw ñu dolli ca lu baax mooy ngëneel. Azaid min al fadli huwa al fadl, li baax li ko ëppoon loola mooy ngëneel. Kon luñ ne moo gën lu baax lay dendal, waaye kenn waxul lu gën lu bon. Alxuraan moo ko nett mu ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Yawmal qiyaam suñu borom daf na andi leen ci àdduna ngir nattu leen kan moo ci gën a rafet jëf. Kon al matlub min al jamii xusnul amal, liñ sàkku ci ñëpp mooy jëf ju rafet, waaye nag ku ci gën a rafet la lañ laaj. Ndekete suñu borom buy santaane li gën a rafet la wax, waaye waxul lu ñaaw. Luñ leen luy gën a rafet buñ koy laajal lu ñaaw amu fa, lu rafet dafa am ak lu ko dàq. Lu baax buñ koy waxee lu bon amu fa, lu baax a fa nekk ak lu ko gën. Moo tax fadlu di baat bu rëy boo xam ne nii ñi ko dégg ci ahlul luxa xam nañ ne bu suñu borom ne lu gën lu baax la gën, lu baax a fa nekk lu gën gën ko. Kon nag bis bi wala bis yiñ ne la moo gën ci bis yi nga xam ne jant fenk na ca, ku ca def lu baax suñ borom dana la gërëm, sa ngëneel sab yool mi ngi rëyee ne bis bi ni mu gënee. Bis bi liñ soxla ci lislaam lépp daje ca, ndax laa ilaha illallah nga ca bis ba, jullee nga ca bis ba, aj màkkaa nga ca bis ba, woor yow ma arafa ñi ajiwul dañ koy def, ñi aji nag wóorloo wuñ leen ko. Sadaqa munta weesu nga rey am xar jéggi ko, soxla woo ndawal ga, soxla woo kawar ga, soxla woo weewa, def ko rek ngir Yàlla. Sadaqa munta weesu loolu. Bi ci des, bépp jullit boo xam ne mënoo aji dëkk ba nga ne, na nga fa présenté xujaaj ba nga xam ne moo nekk ca ajukaay ba. Xar yi ñuy jaay, am nañu ami xar ba desal, am nañu xam amul lu dul menn xar te doyu leen, am nañu amul sax far aslam. Tabaski nag sunna la, suñ si fedd li la. Seydina Abubakar ni Sadiq li muy rëy rëy jéeg na, jéeg mooy ma ñàkk naa tabaski. Seydina Omar ibn Xattaab ñàkk naa tabaski, jéegal nañ. Kon jéegal jombul kenn, waaye nag bala ñoo jéegal na pexe yépp mat ci ñiñ dendal te tane leen ci, ñu fexe bañ a jéegal ba noppi. Bu jéegal jotee nag ñu door a jéegal.
Ndeysaan.
Waaye kenn du ne rek defoon diw defoon na ko naa ko def, déedéet, diw ba mu koy def daa demoon ba sës, yow itam bala nga ko def na say bokk taxaw ba nga sës nga door a jéegal. Loolu mat naa bàyyi xel. Xarum 2 millions, xarum 1 million 500, buñ jëlee xarum 2 millions 200 000 ba muy 10 mooy 2 millions. Kon 200 000 yooyu xar yu rëy lay tekki, mel na xar mu ne 200 000 ba muy fukki xar, kon yow moom nga tabaskee ci sa génn kër. Léegi nag 2 millions yooyu fukki xar yi buñ ko jëloon 200 000 rendi ko, kañ lay jeex yow ci at mi? Sa ndawal kañ lay jeex?
Dëgg la de.
Bi ci desit yow mi nga xam ne yaa jël 2 millions yi jëndee ko xar mi, keroog muy sotti doo ci lekk lu mat 2 kilos yaag sa njaboot.
Dëgg la de.
Kon balaa jant bee so 2 millions yooyu niil na, xañ nga ñu baree bari ay tabaski. Te boo jëndoon fukki xari 200 000, kenn ku nekk nga jox xar ak sa menn xar mi nga xam ne mooy fukkeelu xar ya, dana mel ne kon ngëneelal benn bis ba woon ca bisu tabaski, weeru tabaski wa ba ca fukki fan ya ca tabaski wa, da nga am ngëneel lu toll noonu.
Macha Allah.
Kon buñ naan ngëneel, dépense da ciy feeñ. Dépense nag poos la ak yaram. Ku ci woor saw yaram daa joxe dépense. Ku ci joxe saw yaram, sa poos dafa joxe dépense. Aj mii ñuy def, ku ko aji, ku ko mën def baax na, waaye dina wàcc ku ko mënut. Te bari na sax ñoo xam ne xëy na jombulee ñoom, buñ jëloon liñ ñu doon bëgg a ajee jox ko masaakin yiñ bàyyi ginnaaw, seen aj dana gën a gaaw, xam naa ne ci nangu suñu borom.
Ci.
Kon nag ngëneel la ngoog. Mooy lu baax. Lu bon soxlawuñ ko fuñ ne daa gën.
Macha Allah.
Loolu it mat naa bàyyi xel bu baax. Lépp lu suñu borom daa gën itam nag, ak pay may gën geneen pay gudut moom.
Lu mat a bàyyi xel.
Moo tax Yonent bi saa sallam nirale ko jihaad sax, nee na fukki fan yee ko ëpp ngëneel.
Ci.
Lenn daal la yemal, muy góor goo xam ne dafa walanteeru, yóbbu bakkanam, yóbbu alalam, te dara dellu si wu ci, kooka daal la ñuy niroo léeg payug boroom ki taxaw ci fukki fan yi.
Ci.
Xam naa ko ñu taxawee foofu. Bàyyi mbokk yi nga xam ne ñoo ci plateau bi.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Makhtar Kébé moom sëriñ Saliou Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ni ma ko waxoon ci sëriñ Abdul Fatah Ndiaye rek, noonu laa ko waxee ci yow, muy boroom xam-xam boo xam ne macha Allah, waxtu bu nekk mi ngi amal ay jàngale yu am solo ci biir kër gi, ci ay émission yu wute wute, jël temps bi yépp def ko ci loolu it.